Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi am mbégte kontaan àndaat ak yéen fii ci Albourakh Events. Leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaye comme ni ñu ko defee saa su ne, nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñaanal way dawlu Yàlla yërëm te xaarale àjjana, ñaan ñu tëdd si loolu hôpital yëpp, Yàlla fëgg seen bopp. Waaye dañu fàtte ma ko ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, ñu leen ñaan suñu borom dellu dimbali leen ban dellu siwaat suñu biir, ndax ñu juddam di wees te des suñu borom moo koy sàkkul boppam, te ñoom suñu biir lañ bokk. Waaye ñu ngi nuyu diaspora bi yëpp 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 yëpp, di leen jaajëfal, ndax tukki neex na tamit, comme ni ma koy waxee saa su ne, waaye ñibbisi moo ko dàq. Ñu ngi leen di ñaanal képp koo xamante ni doomu réew mi nga te woon réew mi ginnaaw, ñu ngi lay ñaan suñu borom dimbali ba nga dellu si waat suñu biir bu baax a baax a baax. Te boo ñëwee tamit, lépp loo xam ci wërsëg, nee naa la ordonnance Yàlla bu mu ci daal di génn, waaye tamit boo ñëwee Yàlla boo fekkee ne manqué. Te dama toog ak ki nga xamante ni nii yaakaar naa ni kenn dootu ko lam-lamee ci réew mi, waaye rawatina li nga xamante ni mooy làmb, muy Ndigal. Ndigal bu ne Ndigal, Ndigal bu Géejawaay, Ndigal bu école li Balla Gaye, mu jógee si bis yi am solo nag. Waaw, ànd ci yoon ak Albourakh Events. Waa Albourakh tëggoon ko digganteem ak ki nga xam ne mooy Weuz Jàmbaar la woon. Gis nga daal mu bëri ko ba daal suñu borom daal dogal mu daal di koy ñàkk. Waaye Ndigal, maa ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi lay fay, di nuyu sa caméraman bi, di sant Yàlla bu baax a baax nag, julli si Yonent bi, di gërëm way juri bu baax, di sant ñëpp. Xam nga, di nuyu nag site bi ma fekk muy Albourakh. Waaw, fi ma la fekk nii moom, wax dëgg Yàlla, damay sawar trop trop pour wax si, parce que suma site la quoi. Waaw, su may mag ñoo ko moom. Nii ñoo xamante ni dañ ma yàgg a sonn ci man, di ma yàgg a jàppale, ku mel ne Baye Ala Ndiaye. Tey su taxawalee lii, tëgg ma combat, làmb ji jeex, mu ubbi site bu bees mu Albourakh Events, damay sawar trop pour wax si. Waaw, kon yeneen site yi nag, ñoom Fatma Dia, à part d'aujourd'hui ku ma jël site da nga may fay, ndax fi ne dama am samay site bopp, ndax Albourakh sama site la. Waaw, sama site la ak ETDR, ñooy site yooyu moom samay site bopp lañ. Waaw, damaa jàpp ne lépp lu ko war a doxal, man maa ko war a def ba mu dox. Te incha Allah rabbi, lépp lu ma si mën pour mu dem si kanam dinaa ko def. Waaw, incha Allah, léegi fu may wax damay wax Albourakh, ñu ñëw ma communiquer si bu baax, parce que ñi ko moom dañuy sonn ci man di ma jàppale. Rusu ñoo def dara te duñ ma si boole. Nit nag bu dee lu mu tëgg dugal la ci, lu mu def boole la ci, sooy wax war ngaa wax loolu. Lu baax loolu ñu lay defal. Te man ku xam ku ma xam-xam ne seen yaay mooy sama manager. Samay combat moo koy dox ba Yàlla dogal mu taxaw. Kon nag maa ngi sant baay bu baax a baax si initiative yi mu jël. Di ko ñaanal li mu si bëgg moo xam Yàlla defal ko lu kaw njortam. Di gërëm Abdou Aziz Ala Ndiaye moom it bu baax, ndax combat bu ñu am dañoo mu tëgg fay ma, su àggee si càppandaw dañuy yëkk seen xaalis jàppale ma, te loolu rek mooy àddina. Waaw, nit moom bu la fayal mën na yem si nag jox naa combat fay naa ko, mais à part de su ngay dem ba dernier affaire yi métti nga demaat si ñoom, ñu yëkkat seen xaalis may la. Wax dëgg Yàlla, du benn du ñaar, mosuma am combat bu Aziz Ndiaye dugal loxoom wala Baye Ndiaye. Kon loolu noonu pour ñu xamul quoi, ñoo xam ne man nii laa nekk ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi may taxaw bu baax a baax di ma jàppale. Di leen ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla xeeb dolli liñ bëgg ñoo xam, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla yokk wér gi te yokk xéewal gi, yokk sutura si, gën a boole njaboot gi yëpp ñu doon benn. Ñaan seen bàyyi si àllaaxira, Yàlla suñu borom dolli ko yërmande. Waaw, ndax man moo nekkoon sama xarit. Waaw, moom mosuma am combat, wallahi azim, si combat bii rek ndeysaan bi may waaj dem damaa wéet si loolu nag, parce que danaa ñëw teg saisam li may xeebu xeebu ba ma départ ba ma génn, mu tàllal ma sama ma tàllal ko sama loxo, mu ñaanal ma.
Sama diggante sa diggante kaw Gourdin maa ko fekk.
Wallahi azim, te sama combat yi nga fekkee yëpp nag mosuma bëre depuis sama papa jógee tey, te bàyyi Yàlla ñëw defal ma loolu. Xëy na ñoom sax xëy na mën nañu ko bañ a yëg. Kon àggoon naag fii seen papa muy loo xamante ne xeebu ma ko nag, seen yaay it du lekk dara ba ma su ma xëyee mi ngi liggéey nemmeeku si lu ma nekk, lekk naa, naan naa, mar naa, am naa combat, ana Aziz Ndigal sama mbër mi na ma naam. Loolu nag tuutiwul daal, ndax nit moom lu mu la defal bu ko xeeb, ndax am na ñu la gën a jege fuuf te defaluñ la ko. Waaw, te Aziz xëy na ñoom seen ginnaaw xat na, programme yi chargé na, te lu mu xat xat dañuy bàyyi, ñu ngi may bàyyi xel. Kon maa ngi leen ñaan Yàlla bu baax a baax, Yàlla na Yàlla yokk lépp, doolu sutura si te gën a rafetal ànd bi.
Yaakaar naa ne nga jógee si ay combat yu am solo, Albourakh tëgg la. Balaa boobu sax damay ñëw si li nga xam ne mooy carrière bi, parce que ñoo gis ni Ndigal jékki-jékki raar làmb lu yàgg, toog lay at gis ñu ko làmb, mu ñëw nee nañ ko jox booy gën a weex, nga jël Jacob Balde daan ko, jékki-jékki jël ki nga xamante ni mooy Yanka Kaw Gourdin, xam nga ngeen machine nul, nga soog a jël ak Weuz Jàmbaar. Mais soit lu tax nga sumb nga toog raal làmb lu yàgg, jékki-jékki ñëwaat choisir xale yi?
Waaw, soo gisee ma raar làmb, Aziz a raaroon làmb, ma raar làmb. Aziz moo raaroon làmb, ma raar làmb.
Aziz moo raar làmb, nga laal.
Ma raar làmb parce que Aziz moo ma daan tëgg. Wax dëgg Yàlla, dama fay xaalis. Aziz Ndiaye ba may njëkk a fay xaalis, sama troisième combat la ma commencé fay kese. Wallaahi azim. Père Balla ne ma kii fayoo da lay may. Waaw, ma tàmm loolu nag. Kon su promoteur yi xaw a ndaw yi ñëwee, su ma bëggee delluwaat ginnaaw day xaw a compliqué si man. Xam ma woon boobu ex rythme bi ni muy doxee. Ndeke li Aziz man kenn mënu ko, macha Allah. Waaw, boobu Aziz damay ñëw, Aziz yëkkati munin ful munin fay ma. Bay bëreeg Boy Naar Fall, du ma ko fàtte. Xam nga, bay bëreeg Noiro, xaalis la may fay, xam nga. Léegi nag loolu noonu ma tàmm ko ba mu yàgg, Aziz jékki-jékki seen bàyyi làmb. Léegi beneen promoteur bu ñëwee suy wax ak man, dama naan kii damay fooye quoi. Parce que tellement fi ma Aziz yóbbu, niveau bi ma Aziz yóbbu ak niveau bi ma promoteur bëgg a delloo dafa am différence bu bari. Moo tax may am ma combination boobu, mais ma demee ba yàgg si biir làmb, ba gën a yàgg si làmb, toog stand by raar làmb. Léegi sama nawle yi may àndal su ñëwee ne ma lii am naa combat, mais lii ma jox, ma xam ne kon làmb fii la toll. Man Aziz moo ma yóbboon niveau boo xamante ne booy àgguñ fa. Waaw, même bi mu raaree nag, man ma ànd ak moom raar. Yàlla dogal bi ma ñëwaatee ay weer dañ jiitu, damaa ñëw ay weer rek mu Baye Ndiaye ñëwaat te bàyyi Aziz. Man alhamdulilah, kon mel na ne kon sama làmb ubbeeku waan na.
Mais ba ngay raaree, nga raaree yaa nga ñëw jël moment yi fekk xale yi si moment bi ñu toog, dynamique bi ñu toll, nga daal leen jël si Jacob Baldé.
Waaw, dama ñëw ñu jox ma ka bul laal. Ma xam ne bul laal, ñun ñaar ñaari néew lañ. Gëj naa bëre, gëj na maa bëre.
Waaw, bu laal.
Donte sax man si victoire laa toogoon, moom si défaite la toogoon. Boobu su ma juumul Jackson na ko daan. Ma bëggoon ko suqali ko, mais ma toog xalaat ne man li ma bëgg pour ma defaat ko yoon bu gaaw, parce que man mun ma yàgg ci yoon bi nii. Day métti ndax man sama laaw ni ma koy préparé dafa métti. Fa combat bu laal yàqu rek, man maa woo Kanji moo ko tëggoon, kii Samba ko tëggoon yaakaar naa. Ma ne ko Jacob Baldé da ngeen ko seet ba xam bëgg na ko, parce que bu mi ngi daan Papa Boy Djiné, mu xaw ma metti quoi. Ñu ne ma lan bëgg nga Jacob? May leen waaw, ñoom gëmuñ ko sax. Ma leen, ñu ne ma léegi lu ñu lay fay? Ma ne non, non, da ngeen dem leen ngeen wax ak moom ba pare. Bu Jacob tamit boobu fekk na ko mu génn voyage, ñu woo Zil Balde mu akasé ko, may leen garaawul, xool leen nu ngeen ko doxalee rek, parce que xam naa ne boobu Jacob dama koy daan, te su ma ko daanee dina ma mën a sànniwaat fu sori si làmb.
Foo tegoon da ngay daan Jacob Baldé moment?
Non, dama ko seetaan.
Su ni muy Bëree wala lan la?
Waaw, dama comme Papa Boy Djiné damaa jël bi ñuy bëre, damaa taal sama moto ba isat, ma toog. Boobu gën naa ci làmb, ma toog suivre Jacob ba mu jeex, ma ne kii suñu bëree dama koy daan. Wallaahi azim, parce que boobu gis naa ni muy bëree. Ma gis ay fay, gis ne koo ko bàyyee làmb ji jàmbaar la quoi, dana wan ak njàmbaar ba perte làmbam. Moo tax ma bàyyi ko làmb ji, ñëw naxanteeg moom, bàyyi ko jeu de sang ba mu vide, ma daan ko.
Nga jóge foofu jël ki nga xamante ne nii jeexal xale yëpp, muy Kaw Gourdin. Ba nga koy jël moment yooyu sa géejawaay la mujjoon daan Thiat Daouda Fall, nga daal koy jël.
Non, Kaw Gourdin soo gisee ma jël ko muy dafa def ay preuve, dafa bëree xale yi gën a ës, mooy lu waaye mën a wax am ci ndam. Xam nga Thiat Daouda Fall neexut a bëreel. Soo Yàlla suturaale nga am ci moom ndam, xam nga yoon la ñu may la chance. Léegi ma ne pourquoi pas du ma daan comme daan naa Jacob Baldé mu gënoon tësi boy yi, pourquoi du ma teg Kaw Gourdin, palmarès bi gën a nice, nga xam ne bu ko defee nañ naan ku lu waaye waxat dañ naan ndigal moo fi daan ñaar ñu gën a naqaree daan, te ñoom ñaar ku leen daan yaa gën naan ñu gën a naqaree daan. Ma jël ko, mais nag heureusement préparation bi si war defuma ko, ndax ma xawoon a malade, en même temps temps bi xaw a gàtt, distance combat bi, te Yàlla sax may na ma ndam. Wax dëgg Yàlla daan naa ko par karapi, mais bi mu jàllee ñi ma entourage bi la woon ne non, yow ndigal, yow yaa ngi daan tey, yaa ngi bëre tey, ñu da ngaa niil, woo nañ ma léegi di ma wax sa combat, kon loo fi nekk di def ay recours ak ay nangam jaru ko. Ne Sénégal daa instant bi loolu lañ ma tegal, man ne amul problème. Te loolu sant Yàlla, ndax man soo xoolee journée boobu ñu sa bëri woon maas njëkk a bëriwaat. Kaw Gourdin soog am combat, Tyson 2 bëreegul, Caatu Yoff. Kon même suñu journée bii ma bëree it, bu dul am ma seen kenn gëma, ñu ngi may wax ay combat yu bëri. Kon loolu sant Yàlla la, parce que nit ñi bu fekkoon yow soo nee yow ne yaafus waaye da nga war a ñàkk jom wala yow doo neexal làmb, soo si jógee gars yi dañ lay sax fàtte, ndax mbër daan na ba pare ñu jëm ay kaagam teg na le. Waaw, mais nag Yàlla ñun dooru ñëw, man bu làmb ba ma ko jox àqam, su ma ñëwee yow mi mu tëgg sa làmb, dama lay signal lu neex, dama lay defal ni mu gën a baaxee. Lépp lu ma xam ne su ma ko communiquer sa làmb gën a jar, dama koy def. Su ma si paree jour làmb ji damay animé. Su ma duggee si géew wane fulla ak fayda ak jom, ndam nag suñu borom moo ko yor. Mais man du ma ñaanuma Yàlla ba promoteur tëgg ma signature ba mu toog di ma jépp wala muy ceebatu, man damay neexal ba mu neex. Bëre ba ñëwee ma safal ba mu saf, signature ma yëngal. Site yi site bu ne day ñëw ma wax si jaay image bi, jaay jour bi pour rek yow nga réussir, parce que man loolu may gën a neex. Te su ma sañoon bàyyi su ma tëggee da siy gagné 100% wala 1000% pour ëllëg mu sawar. Mais tey bàyyi mënut a bàyyi ay yitteem, bàyyi ay événement ni mu méttee, combat bi li mu si daj, dem fi ay Gambie voyage, coono bag ba rek bàyyi mënuñ ko fay ñun. Xam nga coono yooyu yëpp mu daj ko ba ñëw ñu signature, ñu war a toog war a wax ku ne naan Yàlla baax na. Ñun ñëpp xam nañ ne Yàlla baax na, ay jullit lañ, mais làmb lañ nekk. Lii ñu nekk nii foog nga wax, foog nga jaay. Balla Gaye soo gisee tey fële bi mu amoon ci làmb lii kese la, parce que daan daan gars yi daan, mais Signature Balla Gaye daan jël gars yi dagg di ko xaar, parce que bu ñëwee da nga xam la mu lay wax, ay don ker bi jëngu fii, xam nga, et cetera et cetera. Loolu nag si làmb la bokk. Mais ñun dañoo dem ba léegi ba génn lépp si làmb di yor di sëqat, yaakaar ne ku wax da ngay daanu wala ku wax da daan noonu. Ndam Yàlla moo ko yor. Dañuy jaay làmb yi, di jaay image, jaay jour yi pour sponsor yi mën a ñëw, ndax si di instant yi léegi théâtre yi ñu ngi nangu sponsor yi. Faw gars yi jéem a jaayaat seen bopp, jaayaat làmb, di dooleel promoteur, surtout loolu, parce que promoteur mooy bain de feu. Bu manqué si làmb day feeñ. Gars yi ndaw yi, gis nga ay Baye Ndiaye, ay ñoom Makan, ay et cetera, promoteur yu mag yooyu foog ñu leen di jéem a téye bu baax si làmb. Bu jaayee état sax di leen teg loxo, ñoom ñuy teg loxo promoteur yu ndaw yi, c'est très important, parce que làmb fu amul ay bain de feu yu mag, combat yu mag yëpp day yàqu, parce que promoteur yi ñun lañ mën a tëgg, mais mënuñoo tëgg ay Balla Gaye, ay Modou Lo. Dañu waxante dëgg. Kon ñooñu bu ñu ñëwee si làmb, foog ñu dooleel leen. Mbër yi mag yooyu ñuy tëgg tamit, foog ñoom ñu jaay bis bi, jaay bis ba stade. Mbër mu mag normalement su ñu tëggee feesaloo stade bi, dañ ko war a dagg sa kase. Man ndigal loolu moom d'accord naa ci, parce que du yoon nga tëgg lu mel ne nga di combat, grand combat, cent combat 100 millions, stade bi di vide. Mais du yoon, parce que promoteur mbër bu mag yow bu àggee si yow nga dem ba làmb ji naroo am billet, mais sa reliquat nee ko jox ma ko ay billet, dagg ko si digg bi ko jox ma ko ay billet, jar na ko, parce que gàcce gu gàtt moo gën gu gudd. Mais doo toog bëgg a ne sa xaalis bi toog lekk, stade bi vide en tant que grand combat, ay champion. Looloo man ndigal dàq naa ko. Du yoon, du dëgg, du yoon, oui.
Mais Albourakh tëgg la sa diggante gi Weuz Diambar, combat bi nekk combat coow, mu nekkoon gala boo xamante ni nii képp ku bugg namoon làmb jour màndi woon nga làmb, ndax li plateau bi nga xam ne moom la Albourakh indi journée boobu, noo gisee?
Non, macha Allah, neex na trop, mais mënoon na gën a neex. Waaw, parce que journée boobu tamit li may wax si stade bi da see feeñ, xaw na vide. Mais mën na nekk ay choses, billet yi xawoon na seer si, xam nga supporter yi tamit ñooy fees stade. Xëy na seeraayu billet bi ñoom 5000 bi moo leen dul arrangé, mais wax dëgg Yàlla mënoon na gën a fees.
Mais plateau mel noonu, ku ko tëgg tamit ñu ni billet 5000, ki yaakaar naa ni loolu.
Mais Sénégal xamuñ qualité, quantité lañ xam. Sénégal même ba si bëri ngay bëri, léegi da ngay bëri mbër mu am qualité, léegi nga daan ko, duñu xam ki nga daan. Léegi ngay bëri mbër mu ñàkk qualité. Ñoom Sénégal daan lañ xam, tëgg lañ xam. Non, du loolu. Combat Albouri Kéwél la war naa fees stade. Nga ñëwaat ndigal Weuz Diambar war naa fees stade. Nga ñëwaat Marley Mbaye Guy war naa fees stade. Nga ñëwaat Thiat Daouda Fall Khalifa yi. Mais léegi da ngaa boole ay tët yëpp, ku ne di xaar, ku ne sédd sa moom cër, desal la sa moom ruq. Léegi ndigal ne man naa bañ a jël yenn engagement yi, xam naa Thiat Daouda Fall dana ko jël. Thiat Daouda Fall ne naa bañ a jël, Albouri dana ko jël. Albouri naa bañ a jël, Marley dana ko jël. Ba ñëpp ku ne desal li nga far, li nga desal bëri. Xam nga li ma bëgg a wax? Tey maanaam Eumeu Sène bu jëloon engagement yi mu bëgg a jël, Tapha Tine jël ko, Albouri jël ko, Kéwél jël ko rek, stade bi day fees. Mais ba si mbëri mag yi dañoo desal, nañ desalal booy yi, xam naa booy dañuy mobiliser. Ku ne nan desalal diw, te loolu nag moo nekkul yoon. Combat bu toll noonu, stade wutoon am foo toog, kenn wutoon am foo toog, te stade bi des na ay espace. Yooyu fan foofu laay communiquer. Xam nga loolu man maa ngi ci biir, kon xas bi si sama dal na sama kaw. Kon léegi nit ñi nañ ma nangul man li may wax, parce que man su may wax waxuma ngir lu metti nit, wala waxuma ngir xas nit, wala waxuma ngir wax nit lu ñaaw, mais damay wax dëgg. Dëgg nag boo koy wax ka mën na tombee mu laal la, mu jege la, wala mu jege sama mbokk. Mais man ëmma temps di toog di xasante wala may dàggasante, ndax ñi may waxal ñëpp wax ji leen jege samay kilifa lañ, te su ma sama bët xooxee yaakaar naa leen. Kon mënu ma dem di xas nit, wala may wax lu ñaaw, wala may wax lu ko offensé, wala may dépassé doomu aadama, parce que yarewuñ ma noonu. Mais dëgg nag dafay nuroog dépassé, ndax tey li may wax nii mën na offensé Tapha Tine wala Eumeu Sène, te mooy dëgg. Seen journée bi ni mu yaraaxee du dëgg, du yoon, parce que ay mbër yu mag lañ. Liñ leen fay, liñ fay Tapha Tine mën nañu fay ñun mbëri ndaw yëpp. Liñ fay Eumeu Sène mën na fay mbëri ndaw yëpp deux fois exemple. Kon kooku noonu war na jaayante moom, xam ne journée ba ndigal bëri saak ma Samba bëri saak ma Demba bëri saak, man maa ko war a feesal, parce que man maay grand combat. Ndax grand combat cër bi ñu ko jox dafa rëy. Da ngay jël neuf combat bokk leen ci benn ruq, yow grand combat ñu jox la espace bi yëpp, cër boobu ku ñu ko jox war ngaa góorgóorlu bu baax si mobilisation. Waaw, man ndigal maa wax lii.
Nga wax loolu, nga bëree combat bi, bëree ngi si indi Weuz Diambar wër la si ndomba, nga bëree ak moom, nga daw génn ci wër ndomba. Ñun bi ngeen ñëwaat si combat bi.
Waaw, Weuz Diambar maa ngi koy nuyu en passant, champion la, ndax wax dëgg Yàlla daaw ak ren dafa dellu tax ñu nangoo ko champion, parce que mënoo benn année nga dugg simple bi, dem si 12 tournois, jël neuf yi. Loolu du n'importe qui moo koy def.
Daal ay champion.
Waaw, ndax seen naa ay vidéo yi mu daay Ablaye Ndiaye, et cetera et cetera. Kon loolu, waaw, loolu kon foog nga nangul ko dëgg boobu loolu, parce que nit tamit loolu bañ bañ lëg nangul ko mën a dawam. Vidéo sama combat su ma ko duggoon ñu ne lii nit daju ko. Wallahi azim. Mais nag jaam ak pexem Yàlla dëggalam. Maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax. Waaw, ndax la in sakartum la azidannakum. Suñu boobu ne ñaan ko may ñu sant mu dolli. Ñaan nañ ko nag may ñu, mais sant nañ ko te boole ko muñ. Waaw, ñu ngi muñ di sant, di ko ñaanal ndam nag, Yàlla na ko jik, parce que champion la te mi ngi si yoonam.
Mi champion la, mu ngi ci yoonam. Yaakaar naa ni nga jóge ci combat boobu noonu, coow li bari woon trop, problème mu Géejawaay.
Géejawaay daa am problème.
Ah, mais gis nañu cool yi bari li ba combat bi jàllee, journée ba mu jàllee, cool yi bari nañ ci. Mbër mu ne génn di wax, kenn ku ne di jóg di wax, cool yi bari dóor.
Non, xam nga làmb ak coow ñu ànd. Làmb si coow lay taxawee, coow lay jeexee. Loolu moom ko xamul rek yaay wax quoi, mais làmb su coow jeexee làmb yàqu na. Foog ñuy bàyyi làmb yi am coow, mais làmb li mooy dégg ma na làmb bëri na coow mais amul problème. Moo ne mooy dëgg. Géej waaye nag mënut am coow parce que ñun on est moom ñoo far. Xëy na man attandi day am, da ngay gisee nii, kii gisee nii, kii gisee nii, ngeen toog wax. Mais loolu détaillé nañ si mu jeex. Isaa li si kanam nag mooy wax wax ju nice, jéem a ànd ànd bu nice, jéem a def li si kanam lépp nice. Oui.
Mais ëllëgu Géejawaay ci làmb ak ni nga gisee Géejawaay doxee moment yi.
Ëllëg Géejawaay làmb, ku si bëgg a nekk champion yaa koy def sa bopp. Mooy nga gérer, entraîner, dëxëñu, liggéey, noppi. Lëlu surtout entraînement. Entraînement ma Samba du la ko defal, ma dem Aziz Ndiaye lim man nga am combat mu may la xaalis. Baye Ndiaye lim man tëgg combat tëgg la. Keneen keneen, et cetera et cetera. Mais yow mbër, yooyu lay may ndam yaa koy dem liggéeyi. Boo ñëwee, même boo amul ndam, nga wane fulla fayda, mais boo sumee ko ñoo xam ne entraîné nga. Mais ëllëg Géejawaay nekku si loxoy kenn, si loxoy mbëri la nekk. Mooy ñu liggéeyi, dem lalu liggéey, yokk entraînement yi bu baax a baax si écurie yi ak salle contact yi nag des na, parce que léegi écurie yi ngay ñëw bëgg a contact, mbëri duñ ñëw. Léegi écurie yi def nañ ko arène, bu ñuy ñëw yaa ngi ànd ak sa boy bëgg di vidéo daan naan digal et ko dugal ko TikTok et cetera, moo tax dem ba entraînement yàqu. Te làmb bu njëkk écurie daawul calcul daanante. Mais tey soo ma daanee écurie daan say boy na ma kii du jaarale ndigal yoon, fekk na loolu entraînement la. Entraînement soo gisee léegi ay Balla Gaye di dem si feneen di entraîner, loolu la, parce que da ngay ñëw bëgg a contact pour préparer sa combat, benn waay jóge fa la ñëw bëgg laa rey ndax nit ñi toog, wala mu gaañ la, wala mu andi la fa ay détails te yow jaru ko. Noonu la demee. Man loolu ma dal sama tànk, ma gaañu, te yooyu yëpp jaru ko. Entraînement entraînement la. Bu la jekkoo sax nar la gaañ, bàyyeekul, wala ki la nar a gaañ bu am na fa point fort boo fa ne àggee sa adversaire, xam ne kii boo ko defee noonu bu ko def, xam nga, parce que soo ko blessé te da ngay wàññi kàttanam. Moo tax maanaam écurie yi daal moom côté boobu daal laa si xaw a ñaawlu, muy ñu gën a bàyyi xel ne entraînement lañ nekk. Entraînement nag moom normalement ndigal li nga mënu sax nga fa war a jàng. Soo mënta song nga fay jàng song ñu lay daan, ngay song ñu lay daan, ba bis ñëw nga song muy réussir. Mais léegi écurie yi kenn mënatu fa entraîné ndax TikTok beeg téléphone yi. Mbëri sax ngoon lu ñu entraîné dugal, man na loolu xam ma ko. Nit pour man da ngaa war a lëlu nëbb li ngay def, bu jour baa boo nee futet li nga doon togg nga yàq, mais mënoo loo togg tant que ñu lu bi góor di génn. Loolu moom man d'accord ma ci quoi. Mbëri franchement nañ gën a dëxuñuwaat entraînement yi, ñu koy denc ba mu ñor ñu génn ko. Mais mënoo ngoon goo dem école ba soo cukki cukkee dugal si TikTok bi dugal moom, loolu moom franchement ànduma ci quoi.
Àndoo ci.
Non.
Mais ñu gis ci tamit combat bi dañ ci doon dégg nii, même Lac de Guiers sax yaakaar naa ba mu ne point de presse jàllale na ko, mu ne ndigal ñoo doon contact ko ñoo doon bokk di contact. Ñu bëri ne ndigal combat bi contact bi nga ko contact Lac de Guiers la ko contactal, waaye ànd si ay ñoom màcc ak ñooñu. La moo war suwaa woon nga suwaa woon contact Lac de Guiers, adversaire bi moo tolloon noonu wala lan la?
Non, xam nga tombé moo war ay gaaf. Man damaa dem fajar, may jug di dem entraînement matinal bi, may daw ba Mali bu ma dajante ñoom laa déggee ñu entraîné foofu. Ñoom sax ñoo ma xëcc ba maa ngi boot saak, andi ma sax ngeem wala yanzim, ma ànd ak Mbay Jaw, ñoo ma ñu Alioune Seye ñu ko ñoo ma xëcc, ma ñëw contact ak boy dem. Deuxième jour bi ma ñëwaat seen tey ñoom laa déggee di contact, ma ñëw contact parce que man doole laa bëgg. Xam nga tey bu doon ngoon dafa jot ma bàyyi suñu écurie bi dem écurie Waalo sax, wala ma dem écurie ñoom laa déggee ñu mën a wax ndigal tax mu bàyyi écurie, mais écurie bi ngoon lañu ànd entraînement, fajar gi ku ne sa individuellement ngay demee. Bi may dawi maa daje ñoom laa déggee, te la sama avantage la, parce que école de Balla Gaye boobu ku toll ne laa déggee nekku fa, ku toll ne ay Alioune Seye boobu ñëw ay booyee fa nekk si ngoon maa bi. Far Yàlla dogal suba gi maa ngi dawi matinal, dese naa ak ñoom ñuy contact, ma dem dugg si ñoom contact, wax dëgg Yàlla ñu jàpp si ñoom baax a baax. Waaw, xëy na fa deuxième jour ba sax laa blessé, mais kon làmb ji doon gën a neex yomb ci man. Entraînement yi ma doon def su ma ko àggale woon doon na gën a yomb, mais dama fa dem ay 2 jours rek faru gaañu quoi.
Foo gaañoo? Foo nga gaañoo?
Foofu laa gaañoo si zone.
Ci contact bi foofu nga gaañoo?
Waaw, Thiat Boilo moo ma gaañ.
Thiat bu Waalo moo la gaañ?
Moo ma gaañ, waaw.
Ci contact bi?
Waaw.
Mais tamit école de Balla Gaye amoon na ay comme ni nga ko waxee, amoon na ay taay yu taay bu ne am na fa, ay fils de Balla nga fa, ñoo ñëpp a ngi fa, mais été bu ko xëyee bu ko contact suba gi tamit, bu ko contact ngoon gi tamit.
Non, man attan naa lool parce que man si coono laa judd, si laa yoru. Man moom yooyu du sama problème, doon naa ko def fi sa doon ñëw ngoon gi ñuy contact. Waaw, doon naa contact suba gi di contact ngoon gi.
Mais loo gisee ñaar diggante Balla Gaye ak Lac de Guiers, ñoom ñaar seen devoir, est-ce que ñoom ñaar waruñu woote waat Géejawaay ñu waxtaan seen biir comme Abdou Aziz Aly Ndiaye ni mu ko defee ci diggante ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ak Balla Gaye, gannaaw ba ñu xam ba mu xamee ni ñoom ñaar kenn mënu dem bàyyi sa morom ndax dafa am ay lien parental yu leen boole, est-ce que tamit Lac de Guiers mën
Lac de Guiers Balla Gaye dañoo am problème. Dañoo am problème.
Ñu dajale wax ma ñooñu Lac de Guiers problème, mais Lac de Guiers Balla Gaye dajale Géejawaay ñu nekk benn 100% bu ñu La ma mënul nekk.
Non, loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Voilà, gis nga àddina waxtaan waxante dëgg da see bokk. Si bu ñu taxaw dañuy wax lu mënul nekk. Lac de Guiers écurie Waalo la jiite, écurie Waalo lay dajale waxtaan ak ñoom.
Balla Gaye école de Balla Gaye la jiite, école de Balla Gaye lay dajale waxtaan ñoom. Mënuñu wax ba écurie Waalo, école de Balla Gaye nekk benn boobu ñuy wax. Mënul nekk. Nga xam ne fu la neex def la ne noonu, mënul nekk. Ñun ñu ngi seq nañ jàmm nag, amuñ benn problème suñu biir. Man su ma neexoon tey ngoon gi nii mais nataa sama takk sama ngem mu dem écurie Waalo, su ma àggee damay contact nu ma neexee. Ñoom it ñoom ñaabu ndaw léegi booy yooyu ñoom Baye Mandiaye dañuy ñëw école ba contact fa nu mu leen ne seen fan seen booy fa lañuy entraîné. Xam loolu mi ngi nice. Mais quant à booloo gi ñu bëgg a wax, loolu ban booloo la ban? Ñun am nañ droit dem fa, ñoom am nañ droit ñëw. Ñoom koy Balla Gaye lañ bëgg muy dem écurie Waalo contact, wala Lac de Guiers lañ bëgg mu ñëw école Balla Gaye? Xam nga loolu mënul
Mais gars yi comme bis bu mag bu ñu amee, Lac de Guiers am bis bu mag bu toll ni bii yenn bis yi. Ànd ceeg ñoom Lac de Guiers entraîné, Balla Gaye dem amee yenn bis bu mag yenn tamit.
Non, Lac de Guiers, Balla Gaye bokkul lu ñuy entraîné. Xam nga tamit loolu tamit day amaat. Gis nga mbër ku ne ak sa façon de entraînement. Tey Lac de Guiers li muy entraîné ak Balla Gaye ni muy entraîné du benn.
Luy différence bi?
Balla Gaye ni muy paree combat ak Lac de Guiers ni muy paree combat du benn.
La mooy différence bi?
Non, du benn, parce que Lac de Guiers entraînement, man dem naa fa, ni muy entraîné ak Balla Gaye ni muy entraîné du benn. Balla Gaye ni muy paree combat ak Lac de Guiers ni muy paree combat du benn. Parce que te machine ñun mbëri ndaw yi sax, man ni may paree combat tey ak ni macca wala benn booy di paree combat du benn. Tey jii am ñun mbëri ndaw yi am na ñoo ne dañuy paree combat bi commencé dem salle din salle din salle din ba seen combat des un mois exemple, ñu ba benn bi ba salle bi wala ba din bi def contact nangam, contact nangam, contact nangam. Léegi nag yow su fekkee ne man lii lay paree combat, yow Lac de Guiers exemple muy paree géej combat, léegi Balla Gaye bëgg a bàyyi ni mu daan paree moom ñëw fekk si Lac de Guiers ni muy paree, wala Lac de Guiers bàyyi ni muy paree dem fekk Balla Gaye, mënul nekk. Xam nga lan moom maa nekk? Balla Gaye soxla woon tey kon ponkal bu mu contactal, mu woo Lac de Guiers ñuy contact, ñuy jàppale maanaam contact, loolu mën naa nekk. Te Balla Gaye tey su soxlaa ponkal am na ko daa nga équipe yu toll ne Lac de Guiers, ay fils de Balla, ay ñoom Sokosim, ñoo Balla Lac de Guiers ñoo tolloo. Te jot yi bokkul, xëy na du bëgg a déranger Lac de Guiers si côté bi mel noonu. Man loolu laa jàpp ko ah. Mais quant à moom géejawaay nekk géejawaay benn la. Nit ñi bu nekk di wax géejawaay géejawaay géejawaay, mënuñu wax ba écurie yëpp nekk benn, mënul nekk. Waaye ku ne sa écurie ngay jéem mu nekk benn. Dëgg dañ koy wax, dëgg du romb ay nopp. Waalo dafa am ay dirigeant am njiit, écurie ba Balla Gaye am dirigeant am njiit, ku ne dirigeant na gérer seen écurie mu am njiit dox. Ñun nañu seq jàmm suñu biir. Man loolu laa d'accord quoi, te loolu moo mën a nekk sax nag. Mais quant à écurie Waalo, Balla Gaye géejawaay day géejawaay, géejawaay amuñ problème. Lac de Guiers Balla Gaye yaakaar naa su ma juumut amuñ problème. Kon Allah mooy problème bi? Nit ñoo bëgg problème rek, yéen a bëgg problème, mais problème amu fi de. Déedéet.
Amul benn problème kon.
Da xam ma ko wala yëguma ko. Waaw.
Mais léegi ndigal nag, léegi carrière ndigal fu mu jëm?
Ndigal Baye Ndiaye laay déglu rek, Baye laay déglu. Saa yi man toujours pare. Commencé wax naa sama entraînement démb. Démb nag laay soog commencé, wax dëgg yàlla, ndax dama jóge si combat bi dem fi xel comme en même temps sama zone bi laa doon traité waale quoi. Mais démb moom wax dëgg yàlla commencé naa entraînement yi. Di déglu Baye, ñoom Pape Mama maa ngi leen déglu, xam nga rek. Waaw, fu ñu xaal fu ñu dagg ma joxoñ.
Mais ñeneen nga jàpp ñooy potentiel adversaire ndigal?
Non, man nag dama baaxoo di toog si la télé naan diw sama adversaire la, parce que koo ko wax mu jàpp ne da ngaa da nga ko da nga ko da nga koy da nga rêvé, da ngay rêvé. Te man kenn feesu sama bët si làmb. Sama morom yi nii kenn feesu sama bët, ñoom laay déglu rek. Waaw, ñoom daal combat xat-xat yi daal si laa bëgg, combat yi safi, combat yi jànq yi ci laa bëgg, waaw.
Mais combat jànk yi nga bëgg, mais am na ñoo xamante ni, mais du question de fait, parce que ndigal moom lu mu def si làmb kenn dootu ko laam-laame. Amul kenn koo xam ne nga toog si yàlla jàpp yaakaar ne promotion am, mais jàpp nga nit ñi ñooy potentiel adversaire u ndigal.
Ah, moo daan te soo ma mayoon chance ma jël.
Moo daan tamit.
Waaw, wala Moussa Ndoye, te Moussa Ndoye xam naa day bañ ko Wos Jàmbaar daan na ma, mais moo daan daal soo ma mayoon chance ma jël, waaw.
Mais Albourakh ñëw, Albourakh ci làmb nekk génnul woon sax ci làmb, ndax mu ngi woon ci làmb di ànd ak di sponsorisé làmb, nekkoon ci promoteur, nekk ci làmb ak nekk acteur boo xam ne mu ngi ci làmb, loxoom génnul ci làmb. Mais mu ñëwaat beneen facette, mu ñëw tëgg ay gala yoo xamante combat yu neex. Xam nga bëri woon ci combat boobu, mu tourné woon foofu, mu defaat benn affiche ngeen diggante ki nga xamante mooy Liss Ndiago ak Pokola, Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène. Yaakaar naa ni combat yi la ficelé ko, mu des yeneen combat yu war a ficelé. Noo gisee loolu?
Non, loolu moom wax dëgg yàlla neex na. Liss Ndiago Pokola combat coow la. Waaw, coow leen boole quoi, franchement ñuy ñaar ñu am ginnaaw. Liss Ndiago ko xam-xam ne bu jógee jàmm gën jug, Siteu la mu ndaw rek. Pokola it fan yii wax dëgg yàlla làmb wuyu si na ko moom it. Muy indi dégager benn ful bu doy waar. Kon ñaar ñooñu bu ñu leen booyee, làmb coow la, làmb ju neex la. Làmb coow, làmb jeunesse. Waaw, di ko ñaanal yàlla li ñu si bëgg daal yàlla ko suñu borom def. Mais làmb ju neex la moom franchement, ndax ñaari xale lañ. Te làmb coow la, te Liss fan yi moom it mi ngi ñëwaat ak beneen facette si làmb. Xam nga, waaw, combat bu neex la moom franchement, combat bu neex la. Bu dee Sa Thiès Eumeu Sène bi tamit c'est normal, parce que Sa Thiès dafa jot mu bëree ak mag ñi. Parce que mënut a nekk si làmb ji rek sax boo daanee ñaan la ay Franc, ay Gora Sock, ay Matar Fall, loolu moom it dafa dasee war a jug. Ndokk yàlla ba mu ko xamee moom ba mu daanee Reug Reug mu toog concentré wu toog xaar, parce que làmb tamit léegi foog nga tolloon da ngay xaar pour mën a bëri. Te Eumeu Sène mi daf ñu amee revanche ay trois fois.
Dafa daan Lac de Guiers, Lac de Guiers donte daan na ko, mu daan Balla Gaye deux fois. Sa Thiès di xale toog fekkee jooy action yëpp, Sa Thiès jooy ko. Kon combat la boo xam Sa Thiès moom, Sa Thiès bu dee nit la, làmb ji bu laajee bakkan na ko si def. Waaw, bu dee nit la Sa Thiès, làmb la joo xamante ni moo ko mooy làmbi àddinaam. Ndax làmb ji Eumeu Sène dañoo jooyloo ay takkusaan yoo xamante ni suñu rongoñ Sa Thiès moo ko mën a far. Waaw, combat la boo xam ne na ko jaral lu ne, du làmb détail, du làmb expliqué, du làmb seex, du làmb reetaan. Signature sax wóoru see reetaan. Waaw, dafa ñëw toog fas kanamam, toog xam li muy jël si. Ay revanche lay jël si, ay revanche. Mi ngi mel ne combat Boy Niang Modou Lô genre revanche lay jël, ay revanche.
Mais est-ce que loolu dina jaay combat? Parce que léegi-léegi yaa ngi naan bu ñuy signature bu la fekk ma nga war a jaay.
Non.
Mais bu ñëwee tam fas kanamam kay.
Waaw, fas kanam bu ñu ko mu ne kii dama koy rey. Fas kanam gi mooy Sa Thiès sa diggante ak Eumeu Sène, mu ne Eumeu Sène mii dama koy duma, dama koy daan. Pas ay Yàlla baax na sama grand la, non, da nga ko war a duma daan ko. Man foofu laay waxee, waxuma ay bañ a wax. Da fas kanam na tekk bu mu fa reetaan, Eumeu Sène daa bay reetaan, Sa Thiès bay reetaan, bu ñu bàyyi ñoom ñaar ñuy reetaan rek mel na ñu nekk anniversaire. Nekkuñ choix no anniversaire, lambi jihaad la, lamb ji lamb jihaad la ci Sa Thiès. Amul négociation, amul neexal. Eumeu Sène wax ko li nga ko naral. Daf la tooñ, tooñaat la, ñu wax mu tooñaat la. Ma nekk ne Eumeu Sène mënut a dem ba nekk mag mi mu nekk, bëgg ñëw jour lamb si ëpp la état. Yow moom macha Allah entraînement, mais entraîné la din yaa ngi fi, saal yaa ngi. Eumeu Sène wax seedal na la ko. Kon lamb ji liggéey ci, teg ci sa bakkan, war na géej da nga ko war a téye, ndax grand yi ñi dañuy bàyyi pour ñu gëm ne mën nga ñu téye suñu ginnaaw, ñu nangoo topp sa ginnaaw. Ñun ñii dañ koy wan si combat bi. Mais man moom ku naqare yilif la, boo mënta wane lu leer moom du ma doo man doo ma jiite, doo ma yilif. Non si.
Mais nan la war a ñëwee nan?
Entraînement ba Sa Thiès bu waxuma état bi andi ay rëg-rëg de, état yooyu yëpp baaxutut, na ko teg nële.
État yi indi yëpp baaxul.
Baaxul, na liggéey doole. Mook Eumeu Sène benn voyage la war a doon. Ñu xam ne Sa Thiès daf moom Modou Lo leer nañ. Combat bi moo ko war a passement la si moom Modou Lo, parce que Modou Lo daa toll si may sens, day bëreeg Boy Niang. Sa Thiès na wane lu leer si combat bi, ndax bu bëree paree day bëreeg Modou Lo, su paree day bëreeg Tapha Tine, su paree day bëreeg et cetera et cetera. Mais bu ñaan Yàlla noppi di delluwaat si gone. Combat bakkan la, combat bi lu mu laaj Sa Thiès na ko def. Amul làmb négocier, amul làmb reetaan, reetaan yi na dakk. Nga jaay sa bopp, wane sa bopp si jour bi, nga xam ne yow mbër nga, war ngaa mën a nekk mbër. Man loolu laa gëm. Li may wax, li ma gëm dama koy wax directement.
Mais déjà boo ko nan la war a jàkkaarloo Eumeu Sène ne ko kër?
Fas sa kanam di Eumeu Sène, Sa Thiès sa diggante Eumeu Sène, nga ne ko dama koy duma, dama koy daan, ndax dama teg naqar.
Parce que Mais ni fas kanam de.
Xale màgg na. Non, soo fas sa kanam boo nekkee di négocier dara, xale màgg na, dama lay duma, dama lay daan. Man barki sëñ Bamba maa waroon toog seen position yooyu. Man bandi laa, damay wax li ma bëgg a wax, teewu maa def li ma bëgg a def, mais ak si respect. Eumeu Sène boobaa dina na ah am naa combat nag, mais nekk reetaan, boo fi reetaanee Eumeu Sène reetaan moo ko gën a nag dina mag la mag na bëggul ma dara yàq la combat bi, mel na bëggu si dara. Comme noonu la Jacob Ba la koy def. Jacob damaa toog ma mel ne ku feebar, te fekk booba maa ngi liggéey loo xamante ni Alaaj Mbay mën a seede dana dee diine. Bu Alaaj Mbay ñëwee damay toog daw quatre tours, mënu maa daw, damaa sonn. Alaaj Mbay dem na ko ndigal mënut a bëri 5000, daa gaaw a sonn, parce que boobu dañ may nax, ma nax leen. Mag nag boo demee si ma boo demee si man si naxante da lay nax. Eumeu Sène bu ngeen naxante da lay nax, bu ko nax bakkan bi moo la mën a may ndam ci moom. Man maa la ko mën digal, Eumeu Sène doo négocier, doo na da ngay reyante liggéey ñëw appliqué am ndam si ko. Man maa la ko wax.
Am loolu ko am. Waaw, jaajëfal naa la.
Sant gërëm la di wax tey sama xol dafa sedd, ndékki sax defaguma ko. Waaw, bi nga ñëwee Albourakh day sama site, dama ko bëgg a wane. Soo gisee tamit émission bu transparent tey déconné wu ma, dama wane site bii man ci laa bokk, te damaa xam ne kilifa yi dañ koy seetaan. Lu ma bëgg a jàlle ma naa si jàlle, may seedeel Sénégal gépp nag. Abdou Aziz Aly Ndiaye maa ngi koy gërëm, man ndigal, parce que damaa part su ma gën a sama carrière tey li ma si tëgg, li ma si tëggul matul 4 combats wala 3, te ku bëri 16 combats nit ki tëgg la mën nga ne 12 yi wala 13 yi. Kooku su la jàppale kenn jàppale wu la, ndax mbër moom ki koy tëgg rek moo ko jàppale. Ndax soo ma tëggut duñ ma mën a jàppale yi si ginnaaw ma leen gërëm, foog ma am combat ñu soo may mën a jàppale. Kon maa ngi lay sant si loolu Abdou Aziz, di la gërëm ba nga reculer làmb jox bàyyi bàyyi di yàqu si dara. Première journée bi gis nga ma ngi dugal na ma ci ngeen fay ma nag kese ba mu nit mësul fay. Wax dëgg Yàlla, man damay wax dëgg, li ngeen ma fay nit mësuma kaa fay. Kon ku ne jàppale wu ma encore une fois, soo déggee lii xamal ne Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye fay na ma kese bu ma nit mësul fay. Ba su toppaat Aziz Ndiaye yëkkati xaalisam jox ma, jàppale mbëri Géejawaay yëpp tamit. Kon loolu noonu Ndiaye jaata dañu ci sant ñun mbëri yëpp, di la gërëm, di gërëm Baye Ndiaye bu baax a baax, di ko ñaan li mu bëgg moo xam Yàlla na ko Yàlla defal. Li ma koy wax moom tuuti wax job lu bari la xam. Baye moom boolewul daraa ki wax, man dama xam Baye moom Baye ndaan macha Allah, Yàlla ko Yàlla fa cat. Ku ne bëggoon nga rakk ju mel ne Baye Ndiaye, ko dëgg Yàlla, ndax jiital na Aziz te fakastalu ko, Aziz nangul na Baye.
Waaw, kon ñaar ñooñu daal seen ànd boobu maa ngi ñaan daal sama yaay ji, maa ngi koy ñaan Yàlla dafa ko si cat ba lépp lu mu si bëgg si ñaari njabootam yi, Yàlla suñu boom àggale ko si jàmm ak salaam. Waaw, ndax ànd bi rafet na, macha Allah. Ñun ñëpp am nañ xeewamteef, am mag ju mel ne Aziz Ndiaye. Ku ne tamit am boo bëgg amee ma nekkee Aziz Ndiaye pare bëgg nga rakk ju mel ne Baye Ndiaye. Loolu nag lu rafet la, lu nice la, lu war a lu mën a lu mag a rakk yëpp di war di xool la pour mu jëmale Sénégal kanam. Te bu amoon Sénégal dina jëm kanam, ndax loo taxawal sa xel dana daan sa rakk ji boo fi nekkul dina si nekk. Loo taxawal yow mag ji boo xam ne sa mag boo fi nekkul sa mag ji dina si nekk. Kon loolu noonu rek, macha Allah, di ñaan Yàlla, di ñaan waa Albourakh yëpp tamit. Waaw, ñoom Njoogu Mbay et cetera et cetera, su ma limee du mat, ñoom ñëpp. Badara Diop sama doomu ndey, maa ngi koy nuyu en passant. Masata Ala Ndiaye moom it muy taw bu baax, yàqu ci dara. Babacar Ndiaye maa ngi koy nuyu. Xam nga, di gërëm di sant, di gërëm di sant képp ku ma mas a jàppale, maa ngi lay sant di la gërëm. Waaye nag su ma tuddee ba tudd te tudduma sama papa ja, du ma gor, muy Père Diaw, am ma fayam. Man su ma gërëmee Aziz Ndiaye sax xam naa xolam sedd na. Waaye nag Père Diaw day kenn si man. Pour ñu comprendre, ñu xam ne Père Diaw ànd gore la ànd ak man. Man amuma benn njëriñ, man amuluma kenn njëriñ. Mais Père dafa maa gis ma bëgg ko, mu bëgg ma. Ma na ko danga maa jaral, mu ñëw mu jaral ko. Père Diaw sama combat yi la mu siy daj, ma su ma ko doon wax nit ñi sax duñ ko gëm. Kon kooku mel noonu su ma amee lu ma ko mën a defal lu téye ko, parce que man mënu ma kaa jox, mënu ma kaa may 10 000, mënu ma kaa may dërëm. Leen laa mooy jël xaalis sama compte dama ko jox. Damaa bëgg Yàlla tax pour nit ñi comprendre quoi, xam ne Père Diaw nii ànd ak man. Dugalu ma si lu ma dugg, xasloo ma nit, saagaloo ma nit, te man su ma ko def noonu du ma ko def, tax moom niveau boobu nekkul foofu pour ñu xam. Mais Sénégal ndeysaan, bu nit di doxee beneen yaakaar ne nit ne si ginnaawam di ko wax loo, man kenn wax loo ma. Man magum jëmm laa, du ma xale. Kon mënu maa ne fii magum jëmm ay nit di ma jàpp di ma utiliser naa waxal kii lu bon waxal. Kon su ma ko doon def ma defal ko ñu may xaalis, te kenn joowul ma ko si àddina. Du ma wax nit lu ñaaw ndax nit non non, te man sax damaa waxul lu ñaaw. Xëy na samay dëgg xaw a metti rek, mais man waxuma lu ñaaw. Di baaluwaat ak ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu Lat Diop nag bu baax, monsieur le ministre des sports. Te dañoo woo tey ñu war a dem daje ak moom waxtaan, xam nga lu jëmale sport bi kanam, ndax bientôt dañuy dem Coupe d'Afrique, te Sénégal dañoo bëgg ñu triplé Coupe d'Afrique, pas doublé, triplé. Te loolu fu ñu def ko foog Sénégal gépp takku nekk benn, dooyalante, jàppalante. Xam nga, di gërëm daal waa Albourakh bu baax a baax, di nga xam ne ndigal mi ngi seen biir, man ci laa bokk te kenn mënu ma see génn, te lépp lu koy jëmale kanam maa ngi ci, incha Allah rabbi. Jaajëfati.
Jaajëf bu baax a baax, kooku mooy ndigal bu baax a baax a baax. Comme ni ñu koy waxee, gis nga rek ñu ngi jaajëfal waa Albourakh yëpp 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 yëpp. Waaye maa ngi jaajëfal ki nga xamante ne ni mooy Aziz mi nga xam ne moom laa àndal loolu, moo nekkoon ci li nga xam ne mooy xarala gi. Maa ngi koy jaajëfal bu baax Aziz, di nuyu bu baax suma yaay, suma xarit Pël, maa ngi koy nuyu bu baax, Pël bu rafet, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Jaajëfal Baye Ndiaye ak ki nga xamante ni mooy Abdou Aziz Ndiaye. Ngeen di Pël bu rafet.
Mu ngi si buum.
Pël nekkul si buum.
Waaw, Pël dañu ma ko dénk. Bàyyi doo ma dimbali ngi Yàlla nga li nga may war a fay ab combat nga maye ma ko Pël. Li nga ma jox avance bi nga jox ko Pël muy so muy may ko njëkkam ma takk ñu may ma Pël.
Nga takk Pël.
Waaw. Ah, dañ ko fi bàyyi nii rek. Bàyyi daal maa ngay lancé appel. Avance bi ma war a joxaat jox ko Pël nga daganal diggante bi. Waaw.
Jaajëf Pël, yaay booy di.
Ma pare ko combat.
Pare ko. Jaajëfal naa la ndigal bu baax a baax, kooku mooy ndigal, maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Si jaajëfal naa la bu baax yow it encore une fois, jërë ngeen jëf ma.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.